Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen a safoo di suivre seen chaîne bi nga xamante ni mooy TV Tayssir wala Tayssir TV. Asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen émission VAR. Asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen ay j'aime. Asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen ay partage ak yéen ñi nga xamante ni yéen ay commentaire. Surtout ñu ngi leen di ziar, di leen wax ne sahru Ramadan mubarak, di leen wax ne seen émission mi ngi nii, seen émission VAR delsi nañ ci beneen numéro. Comme ni leen ko waxee rek, fu nekk rek la ñuy génnee, fu nekk rek la ñuy génnee. Comme mi ngi noonu. Tey jii nag dafa am lu ñu indi, muy xeetu jàngale la, wante dañ ci rax benn petit sketch pour faire comprendre nit ñi ci beneen facette, ndax dañ doon def micro territoire gaa def nañ ko, wante dañ cee boole def benn petit sketch boo xam ne dina permettre nit ñi gën a bàyyi xel ci jàngale bi. Voilà, kon mi ngi noonu. Balaa boobu noonu ñu fay egsi, xaaral rek ñu nuyu suñu oustaz. Salaamaaleykum yaa oustaz, yaa oustaz Ndiaye, ziar na la bu wér.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Babacar, ziar nañ la.
Yaa oustaz, yaa oustaz, naka koor gi, noo ko dundee?
Ah, ni ñu ko daan dunde rek, dafa mel ni daal fi ñu toll mi ngi ci digg bi. Waaw, ndax raxma gi mooy yërmande gi, ndax yéente bi dafa ne woon fukk yu njëkk yi awaloo raxmatul, bi ci digg bi maafira, bu mujj bi. Kon nag ñu ngi ci maafira bi, njëggal gi, ndax raxma gi jàll na, mooy fukk yu njëkk yi su ma juumul. Kon ñu ngi dugg ci maafira gi, di ñaan Yàlla rek, Yàlla ñu Yàlla yërëm te jéggal ñu, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci koor gi. Aha.
Ah, alhamdulilah. Waaye yaa oustaz, fii nii gars yi dafa mel ni xàmmewuñ plateau bi de. Fi nga toog nii, fi nga nekk fan la? Fii gars yi xàmmewuñ ko.
Tey nag dañuy def liñ naan sànni benn xeer jam ñaari picc, ndax tey dañuy defaale guddi ajuma, ndax ku nekk xam na ni daairatul birri wa taqwa bi nekk ndax la Maroc, chaque jour dañuy def guddi ajuma. Tey nag defewuñ ko siège ba, mais dañoo génn defe ko kër présidente muy soxna Aminata. Foofu lañ defee guddi ajuma bi. Bi ñu paree ñu ni nañu enregistré waale suñu émission VAR benn yoon, mu nekk sànni benn xeer jam ñaari picc.
Ah, jërëjëf, jërëjëf soxna Amina, soxna Amina, présidente daaratul birri wa taqwa, soxna Awa Dia, soxna Ndey, soxna Aïcha, ñëpp, bépp soxna bi nga xamante ni mi yeewoo ci daaratul birri wa taqwa, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziar. Soxna Amina di la wax ndokkale sa guddi àjjuma ji, macha Allah. Kon dafay ala daw mi, oustaz ni mu ko waxee rek, sànni benn xeer jam ñaari picc, mi ngi noonu. Voilà, yow oustaz, du ñuy def nañuy def tey, fan lañ jëm?
Waaw sëñ Babacar, waaw, segam yow yaa nekkoon ci tali bi, da ñuy indil rek lan la waa tali bi laaj ci VAR, bu ko defee incha Allah ñu dellu si.
Ah, kon maa wàccoon ci télé bi. Ah, kon xaaral ma ñëw jox la li ma la indil, incha Allah nga décortiquer, partager, incha Allah. Sama gars yi, teg leen seen baaraam, ñu dem te ñëw, incha Allah.
Aywa, kon bismillah.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. Parce que yow boo julli doo def ndànk, yow xaw nga gaañ ma ni julli dafa ànd ak teewlu sax nag, def ndànk si.
Teewlu.
Teewlu nga.
Teewlu naa kay.
Ba nga deew naka nga teewloo te yow yaa ngi nii di përëx përëx nii, xam nga bu ku dem sax xamoo saaroon laa jàng, saar yi ma mujjee jàng si nii ku dem sax xamatoo.
En tout cas daal teewlu naa.
En tout cas teewlu te saar yi ma mujjee jàng sax xamoo ko, ba pare nga ni yaa ngi julli. Est-ce que yow yéene nga sax bi ngay julli?
Yéene naa kay, ba may jàpp laa yéene.
Naka ngay jàppoo ne yéene naa?
Mooy ba may jàpp laa yéene.
Yéene la, yéene jàpp wala yéene julli?
Yéene jàpp ak yéene julli bi xanaa.
Déedéet, du benn de. Booy jàpp da ngay yéene jàpp, sooy julli nga yéene julli. Boo ñëwee ci biir julli gi da ngay yéene daal di def allahu akbar, kabbar kabbaru En tout cas yéene naa, suñu bal sa fonte.
En tout cas daal yéene naa. En tout cas daal yéene naa.
Di julli dafa ànd ak teewlu.
Ah, yéene Xamul sax yow boo jàngee, yow boo ñëw naa mën a.
ba pare yéene dafa am place. Fu ma jàngee wele man dama lay laajee bind rek. Bu fekkente li ma lay wax nag gëmoo ko, Nañ dem xooli VAR.
Waaw, nan xooli VAR.
VAR moom bu ko demee gàcce gi ci yow lay jógee.
Waaw, nan xooli VAR.
Kon baax, nañ dem xooli VAR.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا.
Waaw, balaa ngay kàbbar.
Waaw, foo taxawee balaa ngay kàbbar nga am yéene bi, après nga kàbbar.
Est-ce que oustaz loolu la wax?
Ah, suñu àlluwee nag soriwul, waaye de am naa si yaakaar de.
Ah, kon ñu dem xooli VAR rek. Waaw, salaamaaleykum soxna Awa, ñu ngi lay ziar.
Nag ma bàyyi ñoo ngi delloo ziar.
Yow dañ laa vaaroon keroog.
Du ngeen ma vaar tey de. Tey de duma nang kenn di ma vaar, waxuma.
Ceeb yi neex yi ngay togg nag ah.
Ceeb yi saf na de, sàpp sax. Ceeb yi daal moom ba ma si laajee mën naa la see tontu. À part loolu moom mënuma laa tontu.
Mais ceeb bi ni muy doxee koor gi ak est-ce que noonu lay doxee avant koor gi?
Yéexee lamb la rek nag laa nekkee.
Ah, kon da ngay def te Yàlla tax.
Moo tax fi ne nii saraxe rek di jaay di togg saraxe rek.
Waaw, li ñu la doon laaj mooy yéene julli fan lay duggee?
Yéene julli, ah, boo taxawalee pour julli kay fekk na yaakaar naa ne booba yéene nga am moo tax nga taxawal.
Ah, maanaam kon da ngay yéene avant ngay taxawal.
Ah waaw, jàpp ba ngay def rek sax yéene nga julli gi.
Ah, foofu daal lay tàbbee daal.
Waaw, fa lay tàbbee de.
Wóor na.
Lay jóge wa bañ a wóor man dinaa wax.
Ah, wóor na. Kon ñu dem xooli VAR. Tey jii boo demee bay julli, fan ngay dugalee yéene bi quoi? Sa yéene julli fan nga koy dugalee?
Yéene julli ginnaaw boo jàppee ba pare ba lal sa sajaade, da nga maa ngi fas yéene julli, waaw. Wax.
Ndax loolu da nga koy wax ci kaw wala da nga koy wax sax?
Non, da nga koy wax sa biir xol. Ci loolu li ma jàpp ci loolu la.
C'est sûr que ne boo taxawee si jaare bi ngay soog a yéene.
Waaw, yow loolu laa am yaakaar de, suñu xam-xam nag soriwul, wante loolu laa fas yéene jàpp.
Ok, jeex na. Kon fan ngay tàbbalee yéene bi?
Soo bay jàpp ngay am yenn yaa ngi julli.
Est-ce que wóor na?
Wóor na kay.
Ah, mbokk yi, yéen a gis, nee na booy jàpp ngay dugal yéene bi. Kon bokk ñu dem xooli VAR.
Waaw kay, sëñ Babacar, dafa mel ni suivre nañ li mbokk yi wax yépp. Mu mel ni yaa ngi leen doon laaj ci julli ak yéene. Julli nag, li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: asalaatu imaadu diin, fa man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad hadama diin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon jullikat mooy kenu diine. Kenu nag boo ko déggee mooy mbaar, bant ba koy téye, nga xam ne bu ca nekkul mbaar ma daanu. Yonent bi nag nee na julli mooy kennu diine, képp ku ko taxawal taxawal nga diine, waaye képp ku ko bàyyit màbbu nga diine. Mu mel ni nga laaj ci ponk boo xam ni farata la, muy yéene, ndax Yonent bi moo ne woon: innamal amalu binniyaat wa innama li kulli imrin ma nawa. Jëf yëpp mi ngi aju ci yéene, te kenn ku ci nekk la mu yéene rek ci loolu lañ koy àtte. Mu mel ni yéene nag, ñu bari dañuy defe ni yéene da nga war a taxaw rek ñëw tudd ko ca kaw. Yéene mën nga ko bañ a tudd. Dangay gis ñoo xam ne exemple bu imaam bu ñu li xaamee ba pare dañ naan exemple nawaytu an usalli salaatu subhi wa hiya rak'ataani farda subhi. Loolu jëru ko. Naan fas yéene naa julli suba ñaari ràkk la ci farata Yàlla sunna, loolu jëru ko. Yéene ci xol lañ koy fase. Te ñi ngi naan yéene fi ngay kàbbare naan allahu akbar, ci diggante allahu bi ak akbar bi, foofu ngay doxal sa yéene. Loolu lañu wax ni ci diggante boobu ngay yéene julli farata bi ngay yéene. Nekkul loo xam ni mën nga koy tudd ci làmmiñ di wax, fas ko ci sa xol nga yéene ko, nga xam ni farata bi dugg na, nga kàbbar. Kàbbar gi nag foofu it benn sew-sewa nga fa, mooy am na ñoo xam ne pour ñoom yëkkati loxo rek mooy kàbbar gi, mais baatu allahu akbar bi mooy farata, mais du caagi ni yëkkati loxo bi. Léeg-léeg dangay gis ñoo xam ne dañu naan allahu akbar rek ñu ñëw yëkkati seen loxo te duñ ci waxante allahu akbar, fekk na bon tàbbeegoo ci julli gi, ndax baatu allahu akbar boobu moo lay tàbbal ci julli gi. Mu mel ni it ngay laaj mbokk yi yëngatu bu bari bi ci julli wala fu nekk. Julli dañ la ni woon nga teewlu ko, bañ na ko ba dañ naan la bu fekkee ni sax dafa am loo def sa poos muy yëngatu, dañ lay wax waroo ko def sa poos, da nga ko war a génne. Moo tax même ba ci sa téléphone sax da nga ko booy julli war nga ko def silencieuse ba nga xam ni du déranger sa xel du ci, ndax dañ ni booy julli daa nit mënul nekk di julli ba mu jeex te xelam du génn ci julli gi. Mais it dañu ni nga jéem a góorgóorlu ci lu bari ba nga xam ni Au moins di nga concentré wu ci lu baree bari, mais nekkul loo xam ne yow sa xel mi yëpp dafay génn. Te bu fekkee ni sa téléphone mi ngi sonné, nga bëgg a fay fii wala nga bëgg a xool kan la, kooku sa téléphone nga la sa xel daal di nekk, sa xel dootul nekk ci julli gi. Te dañuy bëgg tout le temps sa xel di nekk ci julli gi. Moo tax it yenn mouvement yu bari it ñu koy tere ci julli. Ba tax na mbokk it gën a bàyyi xel loolu, xam ni julli Yàlla fonk gi mu ko fonk tax bi mu koy farataal sax dafa invité yenent bi ci laylatul isra wal mi'raj, invité ko ba asamaanu juróom-ñaar romb foofa nag. Ndax it bi ñu àggee sidratul muntaha, nga xam ni ci asamaan juróom-ñaar la nekk, foofu la Jibril yam. Nga xam ni kon xëy na Yàlla kenn xamul fan la nekk, ndax Isra ak mi'raj dañ naan asamaan la, mais est-ce que asamaan la? Ndax it wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi, kooku kon est-ce que Isra ak mi'raj war naa nekk asamaan? Xëy na nag jaar nañ ci asamaan yi def seeni visite, mais après dépassé nañu foofu. Ndax it koo xam ni gàngu naayam moo ëpp asamaan ak suuf, kooku yaakaar naa amul espace asamaan. Mais nag jaar nañ asamaan comme ni mu jaare baytul maqdis, daje fa ak yenent yi, ànd ak ñoom jiite leen julli, noonu la jaare ci asamaan yi it visité la muy visité. Mais ba mu àggee sidratu muntaha it dafa yéegaat ci beneen étape, demaat faneen. Foofa nag la Yàlla joxaale yenent bi julli comme sërica. Nga gis ne kon Yàlla dafa fonk julli. Yi ci des yépp Jibril la yebal mu ñëw indi ko, mais bu dee julli nag Yàlla dafa invité yent bi ba mu ñëw mu jox ko ko. Kon nag ñu bàyyi ko xel ba ci it ni ñuy jullee, col yi ñuy sol pour julli. Ndax it di nga gis koo xam ni la muy sol pour julli sañu ko génne sax dem seeti ci ku mu xam, waxuma la ak seeti ci kilifa. Kon nag ki nga xam ni day dajeeg buur bu toll ni Yàlla, nga sol loo xam ni yow tey bu doon sa sëriñ a ngi ñëw wala kilifa woola, sañoo sol loolu seeti ko, ba pare nga sol loolu ni da ngay julli. Loolu it naka mbokk yi bàyyi xel te xam ni nit ki buy julli dafa war a xam ni boroomam la war a jàkkaar lool, mu préparé ko nag ci mboolem préparation yi, moo xam ci colin ga la, ci taxawaay ba, ci dal ga, te ñu bañ ko def julli ginaar mooy këpp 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 sëlmal jóg dem. Ndax it julli danga cee war a teewlu nga dal ci. Ba tax na loolu daal la ñu indi woon tey ci suñu émission VAR, incha allah, di ziar mbokk yëpp, di baalu ak mbokk yëpp, di leen ziar it ci guddi àjjuma gi nga xam ni guddi gi yiw la. Ndax it laylal harubati ala durufin rajabin, guddi àjjuma la woon. Ndax bu njëkk àjjuma moo nekkoon yawmul haruba. Loolu waral bi Maodo way indiwul yawmul jumaa, dafa indi cosaan ba ni laylal harubati. Guddi àjjuma ci la leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge ci suñu baay Abdallah dem ci suñu yaay sayyidatuna Amina. Nga gis ni kon guddi la goo xam ni guddi yiw la, mu tombeeg it weeru koor. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal leer googu, defal ñu yiw googu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamaaleykum.
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في
Benn question. Dafay laaj mu ne ki nga xam ne da ngay julli ngay wan sa tifli, ndax loolu day yàq julli wala day wàññi?
والقرآن الحكيم.
Waaw, ndax boo tiflee ba ni tëf, yokk nga ci julli gi, su boobaa sujjóot daf lay war. Kon war na ko moo gën.
Da ngaa war a tifli Yàqu julli.
Waaw, ndax boo tiflee di nga ni tëf, tëf googu nga ci dolli da nga kaa yokk, te su boobaa sujjóotu baada salaam daf la cay war gannaaw ba nga sëlmalee. Kon nag li ci gën mooy nga war na ko. Ok.
حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي
Julli imaam bu la jiitee, su ma juumul moo mujj ca Laxdari, su ma juumut moo ko tëj. Imaam jamuj na, ñu ni ko subhanallah, ñu sàbbaal ko, xamul liñ ko sàbbaal lan la. Mu jëm nii ñu ni ko subhanallah, mu jëm nee ñu ni ko subhanallah, imaam day taxaw. Su boobaa imaam May nañ ko mu woo ñaari nit laaj leen lan moo xew.
Mu wax leen ko ci olof.
Wa làkk bu ko déggee rek may nañ ko mu laaj leen. Yaa ngi jiite, juum nga, exemple waroon ngaa toog taaye nga jóg, ñu ne la subhanallah, xamuloo lan moo xew, nga def nii ñu ne la subhanallah, da ngay daal di taxaw yow, nga woo ci ñi nga jiite ñaar, nga ni leen lan moo xew ci julli gi. Ñoom it may nañ leen ñu wax ni la kat dangaa juum ci lii, lii nga war a def. Su boobaa mu continuer, su paree nag xam ni yokk nañ ci julli gi, ñu sujjóot ba'da salaam.
Waaw, jërëjëf yaa oustaz, jërëjëf, vraiment ñi ngi kontaan bu wér ci leeral yu am solo yi nga indi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, monde bi yëpp ñu ngi leen di nuyu, rawatina diwaanu Maroc. Boo ñëwee Casa, ñëw Marrakech, ñëw Rabat, ñëw Nador, Tanger, Tantan, fépp fi nga xamante ni nii doomu sénégalais ñi ngi fi yeewoo ci diaspora bi rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, rawatina diwaanu Maroc. Diwaanu Maroc bi tamit, rawatina diwaanu Daxla bi nga xamante ni fi la nekk. Voilà, di nuyu waa, comme ni nga koy waxee rek, waa Masira Hay Salam Masjid, Hay Masjid Juma Diram, ñëpp rek, fépp fi nga xamante ni sénégalais mi ngi fa di safo émission bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la fekk foofu noonu nga toog, di la jox suñuy loxoy xol. Mi ngi noonu, seen mbokk la woon Aboubacar ci seen site bi nga xamante ni mooy TV Tayssir. Waaye bala ñuy tàggatoo, dañuy jàll si nga xamante ni nii mooy commentaire yi. Commentaire yi am nañ fii taalibe Cheikh Faye, taalibe Cheikh Faye, yow moom ñu ngi lay jaajëfal bu baax, parce que saa su ne yaa ngi si commentaire yi. Yaa Abdou Sarr, yaa Abdou Sarr, yaa Oustaz Abdou Sarr, yow tamit ñu ngi lay nuyu di la ziar. Yaa Oustaz Abdou Ndiaye, yow tamit ñu ngi lay nuyu di la ziar. Vraiment gis neen commentaire yi, loolu moo ñuy dooleel, gis neen like yi aussi, loolu moo ñuy dooleel. Di leen wax ne seen mbokk la woon Aboubacar ci seen site bi nga xamante ni mooy Tayssir TV, seen émission VAR. Di wax nag ngeen teg seen baaraam ba beneen yoon ñu ñëw ci beneen numéro incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
فطرني وإليه ترجعون.